Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad. Wax fi nag ay jikkoom yoo xam ni tuut la ba tey caay soloom ya ca mawlid wax fa Yàllaahu. Xadd kaana yool Makka salalaahu la ko manal alay kulla salaatin sallamallahu. Kersaaki tegiin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te jàmbaar te lamboo ful la Yàllaahu. Dada toroxlu di gaar dallem te dig du ko jëm di gaar mbalaan ya di sol yeñ daax fa Yàllaahu. Dada toroxlu di gaar dalam te dég du ko jëm di gaar mbalaan ya di sol yuñ daax fa Yàllaahu. Ret gàttam ya ànd ak sab di yey fege bey di yewi naagam di fekk baxlaam ya Yàllaahu. War ca baxlaam ya ak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàllaahu. Sayyiduna Muhammad di war ca baxlaam ya ak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàllaahu. Isa mu sol mbaxanaam, Isa mu kaalaw bis, Isa mu jartu di boppum neen fa Yàllaahu. Yoosa mu tëdd fi suuf, yoosa mu tëdd ca kaw, yoosa mu jekki xalam Yàllaahu Yàllaahu. Suy lekk day woote daawun gis mu lekk ci bis kem yaari yoon si kaayateel wóor na Yàllaahu. Suy lekk faawu ni bismillah yi door a dugal alhamdulilah lay noppee fa Yàllaahu. Isa mu lekk di bokk ak Babakar wa Umar Usmaanu suma Aliyun bir na Yàllaahu. Isa Useynu ak Asan wa Fatimatun Isa mu bokk ak i soxnaam wóor na Yàllaahu. Dadaa di woo laj ko lañ ak diw di tusngalu bis léeg-léeg mu taa góotu wal kaafoor Yàllaahu. Soppoon na ay jaaruñ jëf njong ta daana ko sol di làqu njong la ca biir ten xam la Yàllaahu. Diggante nday joor ba ak càmmooy ba lépp ci yam fu nekk daana fa sol jaaroom ba Yàllaahu. Suy lekk jël yetti waaroomam di tibbee di seex di bëpp ñamam mastalaal ten xam la Yàllaahu. Kem yetti guux mbaa yenant lay naan du naan di taxaw mbaa néew na mbaa ngant lay doon bir na Yàllaahu. Fuy teef ya daana ko mos, ñet ya daana ko mos, reseñ beten sa xaal beten sa fa Yàllaahu. Fuy teef ya daana ko mos, meññet ya daana ko mos, reseñ xaal banax beten sa fa Yàllaahu. Lii lépp ket ñàkkuloon lum lekk fuqulewul te daana woyaflu te am yërmande Yàllaahu. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad.
Day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw, di raay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw, di raay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way dee ya fuñ mën a xew, di ramu way dee ya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa sellangu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor du mer du merloo nit, du gëdde du lor, du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Du dóor du mer du merloo nit, du gëdde du lor, du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ca mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya yàllaaw. Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm moo gaa ya yàllaaw. Te ku mu daje.